Mairie bu Dakar dafa am benn budget spécial bu nga xamante ne moom lay jagleel néew ji doole ji, moom la ñu wooyee secours aux indigents, jàppale ñi xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Et dañ koy faral di utiliser lu bëri bu événement yi ñëwee, muy Pâques pour suñu mbokk catholique yi, wala Tabaski bi bu ñëwee. Donc muy ay ndimbalu 40 000 francs yoo nga xamante ne dañ koy dimbali nit ñi. Et comme ni ngeen ko gisee, demande bi day xaw a takku, day nekk ay 30 000, 40 000 demandes. Et en fonction demande bi nu mu toll rek, commission sociale bi dafay décider ñaata lay attribuer population yi. Et je pense que loolu mooy def ñu ngi koy def depuis toujours, dafa mës exister budget ville de Dakar. Et ren nag, chaque fois day jël ampleur parce que da lay jox tegtal ci fii dëkk bi toll ci wàllu social ak wàllu précarité ak dëkk bi fu mu toll ci wàllu koom-koom, ndax kenn umpalewul ne fi mu toll jamono métti na, njëkk yokku nañ, crise bi métti na, et faaw ñuy gestu sunu askan, leen dimbale, surtout événement yu mel noonu.
Waaw, loolu mooy waral que ni dëkk bi metti na, waral mbooloo mu bëree bëri nga fi gis à chaque fois boo ñëwee. Mu tax waral ñu war a jàpp que ni war na jàpp am organisation bu am solo pour mbir mi mën a jaar ci yoon. Est-ce que mën nañ xam yan anam la ci doomu aadama bi mën a jariñoo ci aide sociale boobu?
Waaw, ku nekk ku ci bëgg da ngay def demande. Demande bi da nga koy bataaxal la booy bind kii di maire bu Dakar, def ci sa copie pièce d'identité ak certificat de résidence, ndax xam ngeen ni dépense bi c'est territorial, maanaam mënoo dëkk Guédiawaye wala Pikine, mairie Dakar bu di la dimbale. Donc ce qui fait que il faut ñu am document yooyu: demande adressée au maire, pièce d'identité, certificat de résidence. Moom mooy pièces yi composé le dossier de demande. Maintenant bu ñu paree, dañuy def lu ñuy wax enquête sociale. Dafa am ay assistants sociaux yu nekk fii, y en a 15, 20 yoo xamante ne ñoom ñooy waxtaan ak nit ñi, laaj leen sa situation, ndax da ngay liggéey, liggéeyoo, locataire la, doo locataire, ndax xam ngeen Sénégal dafa bëri économie ñu nekk si informel bi. Donc à partir de là li ñuy defee nii ñan ñoo prioritaire ak ñan ñoo prioritaire. Donc xam nga ni bu dee da nga am 40 000, 50 000 demandes, nga war joxe 10 000, 15 000 secours, dina am ay tegtal yooyu teg pour tànn ñi ko war a am. Donc daf ciy bokk âge bi, daf ciy bokk situation sociale bi, te loolu enquête sociale bi moo koy définir. Bu ñu ko defee enquête sociale bi pare, ñu dem ñu daal di tànn ñi nga xamante ne ñoom ñooy am si secours yi.
Ku gis mbooloo mi tamit xam ni mën nañoo wax ne laaj na koppar gu takkoo takku pour mën a satisfaire ñëpp. Est-ce que mën nañu xam da ngeen am budget bu lay mettre à place pour askan wi wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu bu ñuy voté depuis début d'année, bu ñu ko voté, budget daf si nekk. Nekk na montant yenn saa yi mën na yéeg ba ay 500 millions yoo xamante ne dañ koy dimbali si opération bu mel nii. Mais war ngeen xam ni social bu mairie bu Dakar yemul rek Tabaski wala Pâques, donc day continuer at bi yëpp. Lii opération spéciale la, ndax gis ngeen mbooloo mi dafay tegtal rek ne fii Tabaski toll si askan wi. Looloo tax demande bi di bëri. Mais nag duñu jël suñu budget bi yemale ko ci Tabaski rek. Donc dañuy tànn ñi nga xamante ne xëy na du ñëpp a mën a am, mais dañuy teg ay jéego pour xool ñi nga xamante ne ñoo war a mën a am, ñu daal di leen koy jox, voilà.
Lundi ba vendredi boo ñëwee da nga fi fekk ay doomu aadama yuy ñëw di jël si ci ndimbal loolu. Est-ce que mën nañ xam actuellement da ngeen nekk ci wàllum recensement wala actuellement ñi ngi ñëw di jël seen xaalis di dem?
Non, instant bi ñu ngi dañuy déposer seen dossier, def seen enquête sociale comme ni mu la ko waxee. Bu ñu paree phase yooyu, ñun dañuy jël dossier yi fii, enregistré ko ci base de données yi, après daal di def ñu ko sooy tànn ñi war a am. Bi ñu tànn ñi war a am, après dañ koy affiché wala ñu ngi xool est-ce qu'on peut utiliser benn schéma pour mën a yónnee ñoom ñëpp ay message, ñi am yónnee leen message ñu am. Après ñoom dañ fiy ñëwaat pour récupérer seen mandat. Bu ñu récupérer seen mandat, daal di dem perception, daal di fayeeku. Donc noonu la, parce que ñun amuñu banque, yoruñu xaalis, fayuñu. Mairie banque am perception la. État bi moo ko yor, état bi mooy tax ba ñu fa nekk foofu la ñuy dem fayeeku.